Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Tal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Ousmane Sonko di njiitalu parti bi di Pastef, ginnaaw ba muy amal caravane ci région ba ca Kaffrine ci biir Koungheul, daa am ñu songoon caravanam bi ba li ni mel daal di sabab ñu daal di damm loxo kookee di Malick Gakou mi nga xam ne kenn la ci leader yu bokk ci coalition boobee di Pastef. Li ni mel nag daal di nay sabab mu daal di am ay sanctions yi nga xam ne dafa daal di bàyyeekoo ci police nationale jëmale ko ñu waroon a sàmm ba noppi saytu kaaraange kookee di président Ousmane Sonko ak ñoom àndaloon. Si li ni mel, waa police nationale daal di nañuy jël ki ñu dippee Seydi te mu nekkoon commissaire urbain foofee ci Koungheul, daal di koy affecté ci commissariat ba nekk ca Thiès, daal di ko fay def adjoint au chef de service. Waaye tamit waa police nationale daal di nañuy jël commissaire Fall mi nga xam ne moom moo nekkoon commissaire central ba ca Kaffrine, daal di koy yóbbu ci direction générale bu police nationale bu nekk ci ministre de l'intérieur. Ñaar ñooñee nag, lu sabab ñu daal di leen di rétrogradé, daal di wàññi seen grade, moom mooy que ne dañoo amal liñ dippee faute grave, ndax ñooñee ñoom ñoo waroon a sàmm kaaraange candidat boobee di président Ousmane Sonko di njiitalu parti bi di Pastef, te seen négligence moom moo sabab attaque daal di am foofee ca Koungheul bañ daal di gaañ, daal di damm loxo kookee di Malick Gakou mi nga xam ne na akub leader allié la ci parti bii di Pastef ñeel élection législative anticipée yuñ na ma amal le 17 novembre ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Moussa Sow di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal dinay amal ay révélation yu garaaw, daal di koy jëmale ci homme d'affaires bii di Doro Gueye, daal di xamal sénégalais yi que ne kookee ginnaaw bañ ko placé sous contrôle judiciaire daal dinay daw jël avion génn ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kookee di Pape Moussa Sow ne lu war ministre des affaires étrangères moom mooy mu daal di nangu kullu passeport diplomatique bi nga xam ne ancien dignitaires yi, ministres yi, DG yi amoon nañ ko te ñu bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Doro Gueye dañoo jékki-jékki daal di koy gis Ziguinchor, waaye bañ ko gisaatee nee na France la daal di teere ji, te ne ba muy amal voyage am boobee passeport diplomatique bu réewu Sénégal la ko daal di amalee. Te ne kookee di Doro Gueye ginnaaw ba mu escroqué woon beneen homme d'affaires bi ñu dippee Abdoulaye Sylla ci réew mi di Sénégal, te si li ni mel ñu tegoon ko loxo daal di koy tëj ci kaso bi, ne ginnaaw bañ koy bàyyi dañ ko placé woon sous contrôle judiciaire ngir mu daal di fay ndànk-ndànk xaalis boobee mu yoraloon kookee di Abdoulaye Sylla. Waaye ne kookee di Doro Gueye ginnaaw ba mu génnee ci kaso bi daa bañoon di fay kookee di Abdoulaye Sylla. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ tabbee procureur bu bees ci réew mi di Sénégal, kookee dafa sàkk woon ngir ñu daal di koy jàppal kookee di Doro Gueye daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye ne kookee di Doro Gueye sëgëm dafa informé wu, daa am ñu koy jox ay information, ne ba mu déggee li ni mel la daal di jékki-jékki daal di daw daal di génn ci réewu Sénégal. Waaye nag ne ci coow loolee am na ki nga xam ne kookee di Doro Gueye ginnaaw bañ ko njëkkee interroger ci coow li nga xam dafa jaaroon ci diggante moom ak kookee di Abdoulaye Sylla, daa tuddoon kookee di Farba Ngom, te ne procureur bu bees bu fi daal di nekk fas yéene na ci lu yàggul dara dina daal di teg loxo kookee di Farba Ngom ci coow loolee nga xam ne kookee di Doro Gueye ay milliards la fi daal di triyande jëmale ko ci foncier. Te ne mbir moomee ñëpp xam nañ ko ne bu ñu waxee ci coowul foncier ci réew mi di Sénégal kenn du ci romb kookee di Farba Ngom nekkoon fi jege ñaalewu bu jege lool kookee di président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di président Ousmane Sonko donte ci campagne électorale bi daa mel ni que moom rek ak waa parti bi di Pastef ñoom ñoo yore campagne bi, ñoom ñoo les maîtres du jeu, waaye ñooñee nag dinañ daal di am liggéey bu mag a mag bu fekkee ne dañoo bëgg a gañee foofee ca Podor. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne foofee kookee di président Ousmane Sonko dafa am ay adversaires yu ponkal yu bëri yu fa daal di nekk, te ñooñee ñëpp foofee lañ daal di dëkkee. Foofee ci département ba nekk ca Podor, kii di président Ousmane Sonko dina fa daal di jàmmarloog kookee di Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre du budget, waaye tamit jiite woon fii conseil économique, social et environnemental, nekkoon fi personnalité bu mag bu figurant ci régime kookee di président Macky Sall. Waaye tamit kookee di président Ousmane Sonko dina fa daal di jàmmarloog kookee di Cheikh Omar Anne mi nga xam ne donte ñëpp ñoo ngi jooy di doon décrier médiocrité am en tant que ministre, waaye kookee nag foofee ca Podor dafa am akub base politique bu daal di fort, ndax kookee da doon recruter ñu bëri di leen dugal ci administration bi, te ñooñee ñu ci ëpp ci département boobee ca Podor lañ doon bàyyeekoo. Waaye tamit kii président Ousmane Sonko na mën na faa jàmmaarloog ki ñu dippee Racine Sy mi nga xam ne moom moo nekkoon DG wu King Fahd Palace, di nit bu influent bu daal di am base bu forte tamit foofee ca Podor. Waaye ci mbir moomee nag, lu ciy saasu kookee di président Ousmane Sonko ak parti bi di Pastef moom mooy que ne ñetti leader yooyee ba fi kii di président Macky Sall di doon nekk président de la République, ñoom ñëpp ñoo bokkoon daal di nekk ci biir parti bi di APR. Waaye nag ginnaaw ba kookee di président Macky Sall jógee ci boppu réew mi, ñooñee daal dinañuy dispersé wu. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo ba tey moo ngi ànd ak kookee di président Macky Sall, kookee di Cheikh Omar Anne moom Amadou Ba lay àndal, waaye kookee di Racine Sy moom daal dinay jël yoonu boppam di diriger propre parti am. Donc dispersion boobee dina nekk en faveur parti bii di Pastef foofee ca Podor ci élection législative anticipée dina ma amal le 17 novembre ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, am naa ko jàppante bu daal di jaar ci diggante ex premier ministre bii di Abdoul Mbaye ak actuel ministre des transports bii di El Malick Ndiaye. Coow loolee moo ngi bàyyeekoo ginnaaw ba kookee di El Malick Ndiaye génnee daal di dëggal kàddu yi nga xam ne moom la kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati, daal di wax que ne am na benn compte ancien dignitaire bu bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall bu daal di am lu tollook 1000 milliards. Ginnaaw ba kookee di El Malick Ndiaye dëggalee kàddu yooyee, ci saa si la ko kookee di Abdoul Mbaye daal di xamal que ne ñoom seen régime yore nañ réew mi tollook 7 mois te mënuñoo régler problème boobee. Donc dañoo jàpp que ne sénégalais yi dañoo dof, bu ñuy wax ak sénégalais ay dof lañuy waxal. Moom moo sabab ñu naan daal dinañuy gis ab ancien dignitaire bu yore lu tollook 1000 milliards ci kontam. Ginnaaw ba kookee di Abdoul Mbaye yëkkatee kàddu yooyee, kookee di El Malick Ndiaye da koo daal di tontu, daal di koy xamal que ne moom en tant que ancien premier ministre xamul sax que ne balaa ngaa mën a jàppee faaw ñu instaurer haute cour de justice. Nee nag sénégalais dinañ leen votel ndax sénégalais duñ dof, te ñoom jàppewuñ sénégalais yi comme dof, te buñ amee majorité lu leer ba am moom mooy que ne haute cour de justice bi dina am, ñu daal di jàpp képp ku doon sàcc di doon pasar pasaree alalu askan wi te nga bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall.